Tuuti am na yeneen surprise yoo xam ne ñu ngi koy waajal ak Sidy, incha Allah, te di rassurer encore le grand public sénégalais, le public africain, le public de la diaspora, di wax ni que événement bii nii dina doon événement boo xam ne dina rester dans l'histoire de la culture sénégalaise, africaine, incha Allah.
Aji.
Salaamaaleykum Sidy, maa ngi lay nuyu, c'est bon. Di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ci salle bi. Alors yaakaar naa li continuer mooy Zénith bi nga xam ne Sidy jóge na ci, ñu lay féliciter bu baax ak waa Subatel. Alors sama question bu njëkk mooy, Sidy, dañu gis keroog bi nga xam ne yaa ngi foofu ci Zénith di fa def lu am importance, mu mel ni dafa am benn moment boo xam ne dafa am lu ñu nemmeeku, moom mooy wàllu échec ci côté li nga xamante ni moom mooy spectacle, parce que dañu gis influenceurs yeeg jaaykatu diw yeeg ñëpp nekk ci kaw scène bi, ba tax morceau yu bari ñu ngi doon xaar Sidy woy ko te woyu ko. May laaj nag, loolu ci yow la, yaa jëlul sa responsabilité wala staff bi la? Alors sama deuxième question mooy, Sidy, ñu bëri dañuy wax que ni vraiment da ngay basé wu ci Wally Ballago Seck pour sa événement mun a jàll. Li tax ma koy wax mooy bi ngay dem Zénith, dañu gis nga dem kër Wally Ballago Seck. Alors ban question, ban réponse ngay indi tey ci loolu nga xamante ni wax nañu ko? Moom mooy deuxième. Troisième question bi, foofu laay daanelee. La plupart Sidy dañuy gis buy def événement dafay jooy, bu jooyul ci salle bi, mi ngi jooy ci spectacle bi. Am ñu ne est-ce que du Sidy dafa bëgg victimiser wu? Ban réponse nga indi ci loolu? Merci beaucoup.
Ah waaw, je pense que comme ni ko DJ bu waxee, moom nag xale bi, xale bu xees bi nii la mel. Moom nit ñi nee nañ rek te xoolal kenn waxut, moom mooy wax. Waaw, ah waaw, moom foo jaar mu ne la nit ñi nee nañ. Donc première question bi muy mbirum scène bi. Waa sama xarit bi, da nga maa posé question, kaay taxaw nii ma tontu la ci fulla. Kaay taxaw nii ma tontu la. Donc côté scène bi, je pense que ni DJ Yves nee na ma dina ci tontu. Deuxième bi mooy dem bi ma dem kër Wally, dama xool li rafet ma def ko, parce que man ñaari gor ñoo ma jur, ma juddu ñetteel leen. Wally Seck, pour mu leer ma wax la ko tey, pour buñ dajawaatee feneen nga may poser question, c'est pas mon ennemi, c'est mon frère. Ñu bokk benn métier bi ñuy def. Il m'aime et je l'aime beaucoup. Bu ma defee lu toll ni Zénith, ma commencé ci kaw, ma seeti suma maam Baaba Maal, dem kër suma papa Youssou Ndour, jóge fa dem ci ki nga xam ni mooy Papa Diouf, ma jóge fa dem ci Viviane, dem ci Aline Mbaye Nder, Fallou Dieng. Bu fekkoon dama tëb rek dem ci Wally kese, sa question bi mën naa, mais dama artiste te Wally si seetaan te nag cëram moo ni toll ci dëkk bi. Suba incha Allah, xaaral sax ma demaat këram pour inviter ko ci bis bi. Dégg nga ma, suba xaaraatal ma demaat ci suma papa Youssou Ndour, Ismaïla Lo, Baaba Maal, El Hadj Keita, Tarba, ñoom Mandiaye Caat ak ñëpp, xaaraatal ñëpp, Viviane ak Aïda Samb ak ñëpp, parce que suma ay nawle artiste lañu. Te nag man ku xool ci musique bi nu mu demee xam ni artiste yëpp dañu ma bëgg. Donc bref, loolu lu ma war a def la, ma dem def ko, parce que suma frère la, suma nawle artiste la. Troisième question bi mooy Sidy jooy. Waaw, Zénith la ñu ma gis ma jooy, te nag nit bu nekk nit nga. Man duma nit buy victimiser wu, kooku du Sidy Diop. Bu ma doon victimiser wu, ñaata buzz nga dégg ci Sidy te musuma woo benn presse ne la kaay ma wax, te xam naa lu bari nag lu ma war a wax, mais kooku du man, du ma victimiser wu. Man alali Serigne Touba laa, moo ma victimiser wu, du ma ko def. Bu ma jooyee dafa fekk ni sama xol moo fees, mooy dama taxaw yenn saa ci kaw scène bi, gis Matar Diop suba teel xool ma, ma gis bëti taa mu tuur xewal. Xam naa ne image boobu ngay wax, ma jooy parce que tamit Lim ma waxoon daf ma ko defal. Bi may signé, daf ma ne: "Sidy, dinaa la yóbbu Zénith, incha Allahu." Te bi may doog a dugg ci Zénith bi, li tax mu metti, mu jooy, moom ma jooy. Quoi qu'on puisse dire, ñi gëmoon ni Sidy dina guichet fermé Zénith bariwut, parce que dañoo nekk ci benn dëkk boo xam ne booy tëgg ile ñu ñaanal la yàlla na fees, mais da ngay gis sax ku la woo, lim lay njëkk laaj: "Ba fees na? Yenn ruq yi nu mel?" Loolu yëpp ay poids la woon. Donc ma ànd ak doomi gor mu may yóbbu, ñu bari di ko woo naan ko da nga saraxe booy bi, parce que c'était pas le moment nga ko yóbbu Zénith. Mu nekk benn poids ci moom. Ñu bari di ma woo: "Lan moo tax nga d'accord lii? Mais dañu la saraxe yow 10 000 places, foo koy feesalee? Sidy, ci benn album nga defagum, est-ce que mënoo woon njëkkee ay Dôme de Paris, Dock Pullman, Dock Haussmann?" Man leen fii benn Yàlla mooy maye, benn Yàlla la ñëpp di ñaan. Nañu ko ñaan te toog seetaan ko bu bis baa, bu ñu mayee 50 personnes, ñu woyal ñooñu te dem ñibbi. Mais nag ba ma ñëwee, suma producteur woo ma ci rukku, xamal ma ni billet yi jeex na. Ma xam ni kii lam ma waxoon def na ko. Bu ma jooyul du ma doomi gor. Munuma koo may lu mu amul, munuma ko yóbbu fu mu demul. Mais xol nag bu feesee, te nag liñ naan rongoñ dafa romb deret, romb dëtt, li ko génnee yombut. Damaa jooy parce que man noonu laa mel. Man bu ma fekkee woon sax fu ñuy néewalee doole nit, bu ma ko mënut a faj, damay jooy. Bu ma jotee woon ak nit léegi nga wooñu ne ñu waxal sa version, bu ma waxee mën naa jooy parce que man noonu laa mel, noonu la ma suñu borom bindee. Sama yaay daf ma koy xasee ne Sidy xolu jigéen la yor. Man noonu laa mel. Mais nag quant à victimiser wu, kooku du man, ndax suñu borom tegu ma nattu ba may victimiser wu. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Xale laa, maa ngi liggéey, koppar baa ngi dugg bu baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Jërëjëf, du ma victimiser wu mukk. Jërëjëf. Ci côté scène bi, je pense que ni yow mën nga ciy développer.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup. Je pense que li Sidy tontu par rapport ak jooy yi ak yooyu yëpp leer na. Donc mbirum scène bi, xëy na ñun ñoo ci gën a placé pour wax ci, parce que ñu ñoo nekkoon ci organisation bi. Scène bi, benn yoon dong la ñu gis ñëpp groupe ci kaw scène bi, mooy à la fin de la soirée. Te boobu c'est fait exprès. Boobu soirée baa ngi jeex, li ñu dese woon ci temps bëriwul. Y avait les artistes qui étaient derrière yu waroon jouer. Donc période boobu dañu leen mënoon dugal ñoom ñëpp ñu jouer, ñu def ambiance. Et puis parce que boobu ñëpp kontaan nañu, affaire bi mu ngi jeex, ñu woo ñëpp ne leen kaay ci kaw scène bi ngeen béggee ak seen artiste, ñu jeexalee ko. Donc loolu kese la woon, mais c'était pas des couacs, c'est fait exprès. Merci.
Alors, di rafetlu encore une fois seeni teewaay yéen ñëpp, di wax ni que pour ñun événement bi doon na événement bu am solo boo xam ne ñun ñii ñëpp dañ ci war a dugal suñu loxo, pour la simple bonne raison que Sidy gëmuñu woon ni que dina feesal 10 000 places. Ñun challenge bi, Sidy 20 000 places la, te ci esplanade bii nii lañ bëgg a def 20 000 personnes. Mu ngoog. Waaw, loolu ñun lu nu gëm la, c'est-à-dire que ñun dañu gëm ni que Bercy bi fii lay commencer, le 5 bii nii lay commencer, incha Allah, et que dañ ci tàllal sunu loxo presse bi, parce que quoi qu'on puisse dire, li Sidy wax ci njalbeen lu am solo la. Yéen presse bi, yéen a ko accompagner ba tey événement bi doon une réussite. Ni ngeen ko accompagner woon jëm ak moom Bercy Paris, Zénith Paris, noonu leen bëggee ngeen accompagner waat ko encore fii ci Zénithu Dakar ba mu doon une réussite boo xam ne dina jéggi dayoo. Balaa ñuy tënk wax ji, parce que dañ leen prévoir ci benn affaire boo xam ne boo leen génnee nii rek, yëfu njóobeen yooyu noonu, voilà, am na ci ginnaaw. Mais dañuy jox à Ibra mu wax ñu un peu par rapport aux plateformes numériques bi nga xam ne tey ñun gëm nañ ni que doon na jumtukaay bu am solo ci dispositif bi nga xam ne moom leen teg, pour mu expliquer leen ci mu gën a leer.
Merci beaucoup. Maa ngi nuyu ñëpp ci seen tur ak seen sant, di nuyu presse bi ak Direction Grand Théâtre, Indigo, Sidi Diop ak label Subatel. Bon, man maa ngi tudd Cheikh Ibra Ndaw. C'était pas prévu ma intervenir tey pour wax ci événement bi, parce que ñun d'habitude ci ginnaaw la ñuy nekk, gérer ticketing événement. Donc dañu am benn application boo xam ne Go Tickets la tudd, boo xamante ne Sénégal lañ ko développé de A à Z. Ay doomu sénégalais la ñoo ko développé. Donc du application boo xam ne dañ ko importé, et que application bi, ça permet nga jënd ticket événement bi de manière très simple. Donc pour événement Sidi Diop bii di ñëw le 5 octobre, incha Allah, Grand Théâtre, pour jënd ticket bi, c'est très simple. Da ngay dugg ci application Go Tickets, nga dugal sa numéro de téléphone, mu envoyé la lien de paiement, mode de paiement bi nga choisir, soit Wave wala Orange Money, Free Money, plateforme paiement yëpp am na, même PayPal am na ci. Boo jëndee, mu yónnee la lien sa WhatsApp, nga fay. Boo fayee, jot sa ticket WhatsApp. Donc loolu yaakaar naa ni amul lu ko gën a simple. Am nañ nag version yu gën a complexe tuuti, mooy application yi pour nga installer ko. Mais pour bañ a imposer nit ñi ñuy installer application ak def process d'achat bu simple, moo tax ñu mettre en place système yi. Di wax ne tamit am na application vendeur boo xamante ne waa Indigo ak waa Grand Théâtre am nañ application vendeur boo xam ne boo mënul jënd en ligne, boo wootee ci numéro yi, ñoom dañuy jënd, dañ lay télécharger le ticket bi, dugal sa numéro de téléphone la ñuy dugal, nga jot code bi sa WhatsApp, lien de paiement bi nga bës ci, mu tijji Wave, télécharger le ticket bi sa téléphone. Donc am na ñaari process yoo xam ne c'est très très simple pour nga jënd ticket. Di wax ka ni nag ticket yi QR code la, donc ku jënd sa ticket bul ko partager, et que benn ticket mooy benn accès. Di remercier ñëpp, di wax tamit que ni am na pay per view. Pay per view bi ñu ngi ko développé, ça fait 2 ans ñu ciy liggéey, parce que application Go Tickets am na 4 ans léegi ñu koy développé. Pay per view bi lu mësul am la Sénégal, application pay per view boo xam ne da ngay cliquer jënd, fi nga jëndee ngay seetaanee, doo dugal code, doo dugal dara. Ñu ànd ceeg Indigo nag, ñu yor matériel de capture bu xarañ boo xamante ne moom la ñuy utiliser pour capturer, mu am régie boo xamante ne day am montage, ñuy fournir waa diaspora bi expérience boo xamante ne day mel ne ñu ngi ci événement bi. Donc dundaale événement bi, dund sensation yi ci seen téléphone wala ci seen smartphone wala ci seen télé. Donc di remercier ñëpp, jërëjëf.
Merci beaucoup Ibra, je pense que mbir yi leer na. Balaa ñuy yëkkati jotaay bi, journaliste culturel yi, Sidi dafa am benn surprise bu mag boo xam ne moom lañ la bëgg a jagleel. Da ngay gëmm nag. Waaw, surprise bi da ngay gëmm, waroo koo xool. No wóor na. Président, loo ci wax?
Donc je pense que ni waxtu bi jeex na, mais lu baax toujours mën nañ koo xaj-xajal, parce que ki ñuy defal lu baax, ku defal lu baax waa presse bi la. Mass kaay, Gallo kaay leen. Lépp lu ñuy def fii dañ koy def au nom de la presse sénégalaise, def ko aussi au nom de la presse en ligne, rawatina nag muy la convention des jeunes reporters, décerné ko au label Subatel et à son président muy Matar Diop Subatel. Dañ koy sant ndax bokk na ci promoteur yoo xamante ni man dama ko wax sax, wax ko lu bari, ne ko dañ la war a nommer ambassadeur du Sénégal, parce que à travers la culture rek la ñu ay sunu réew. Tey en tant que jeune, bu ko neexoon nekk ci leneen, alalam di ko def ci la musique sénégalaise. Waxuma ci Sidi, mais toute la musique sénégalaise. Mu yor entreprise di entreprendre, yor ay xale, yor ay père de famille, mu leen di jàppale, di leen taxaw ci lu ñu yëg ak lu ñu yëgul. Tey ñu gis taxawaay bu mu am, mu metti loolu ci Zénith bi passé. État jàppalewu ko, amul accompagnement état, man jàppalewu ma ko, acteur culturel jàppalewu ko, kenn jàppalewu ko. Mu boole jomam, boole ngoram, boole léppam, dem Zénith, waaye jël ñeent ci presse en ligne yóbbu leen à ses frais, defal leen visa, defal leen logement, yëkkati ay millions yu bari jox ñu. Ñun bi ñu jógee Zénith ba tey ñu ngi lekk xaalis bi jeexagul. Te loolu defaluñu ko parce que da koo defal Zeyna wala Fifita wala Mass mi wala Gallo, mais da ko defal toute la presse en ligne. Donc tey ñu ne woon ñun dañuy gore ba dee,